Tuuba. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Waliya barik fi jami alxarakaat wassakanaati wa jaclanha barakaat wa bikalaami fi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yu baax yi, waa daairatu Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Muminin, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax te di leen balu àq. Ñu ngi baal ñëpp, ñoo ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmande mu baal jullit yi yëpp, ñuy dund ak ñi faatu, te yërëm leen ci baaxuk sëñ bi. Ñoo ngi ñaan ci baaxam ak yërmande mu gën a guddal fanu a Cheikh Muntaxa te gën a wéral ay cëram te àggale ay naalam ci toolub sëriñ bi te lépp nu ànd ko moom te sëñ bi gërëm te gërëm suñu mbir. Mel ni téere bi tudd Tasawudu, téere bi tudd Nahju Qadaa il Xaaj fi ma minal adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Mu mel ni doon nañ ko jàng dibéer ju jot ci daaira ba ginnaaw bi xew-xewi jamono ji. Mu mel ni yeneen bind yin doon woyale ci jotlewukaay yi te mu doonoon xalaat yeneen mbokk, yenn lenn ci mbokk yi. Ñooy sant Yàlla ak sëñ bi te di leen sant bu baax. Kon xam naa ni ko Sëriñ Abdou Hakim xalaate mooy alxames ji jot ñu jéem ci indiwaat ab bind. Xam naa du tee nag maa ngi digale mbokk yi doon topp meloy murit saadex ci YouTube bi ne bàyyiwuñu ko. Xam naa dañoo nekkoon ci jamonoy bër rek, incha Allah. Bismillah. Mu ne wala tukassir, bul di bëril, haysu kunta, foo man di nekk, allahwa, fo. Sëñ bi nee na del maytu fo, mag daal du fo moom. Loolu sax wolof yi dañ koy faral di wax, mag du fo. Allaibu day dellu ci gone, allahwu di dellu ci mag. Waaw, dundu doomu aadama nag ni mu baree njariñ te li nekk ci sun kanam ni mu kumpawoo daal, ab jullit war naa tal lenn lu dul fo, ndax ña nekk ci suñu kanam te xibaar yi ñu nekk alxuraan dañu ko jàngal ak xadis ak nettali gaa yu baax yi, da nga dégg bataay ñu ne li ëpp ca ñoom de dañuy réccu ndax xeeboon seeni jëf ba ñuy dund ci àddina ba àgg ci bëgg dellusiwaat àddina am fi as ndiir rek suñu mën a yokkee seeni tuyaaba. Te xam nga loolu jomb na. Suñ borom bindee àddina ba léegi daanaka manes naa wax ne gisuñu, xamuñu ku ñu def loolu. Jóge ca bàmmeele ñëw nekkaat ak ñun. Loolu jàngagun taarix boobu. Kon sëñ bi de moo tax muy moytulu fo bu baax. Fo nag ci nit ki ñaar mën na koo séddalikoo, mooy xolam ak jëmmam. Xolam ak jëmmam. Xol bi moom da koy ànd xel mi. Xel mi mën nay fo rek ci ay xalaat yu ko amalul benn njariñ, xalaat yum jóge jàll ci keneen, mooy diw sàngam mu ko tooñoon, luñ ko waxoon lu ko naqari, diw mu ko noonoo, yu mel ni yooyu mën na cay xalaat rek di ca jeexal waxtoom ba di ca xalaat ba buy julli sax teewlu julli ga jafe ko, waaye loola lay xalaat. Loola ca dëgg-dëgg bu dee ci yoonu taalibe am po lañ ko jàppee. Kon po moom mën naa dellu ci xol ak xel. Fa muy dellu ci jëmm nag bari na lool. Mooy boo xoolee bokk na ci xéewal yi Yàlla xéewal ab jaam, mooy waxtu yi muy dund Ak noyyi yi muy noyyi ci jàmm ak salaam. Am na ñu ko mënut, am na ñu mënta noyyi, am na ñoo xamante ni wala boog bala ñoo noyyi danañ sonn lool. Yow nag day mel ni suñ boroom may na la xéewal ku rëy ci wàllu noyyi, ngay noyyi di génne ak di noyyi waat di dugal ci kaw jàmm salaam te da fenn mettiwut. Loolu ak xéewal gu mata sant Yàlla la goo xamante ni nit ki bala mu ko yëg rek day tellaat ci beneen tolluwaay buy xam ne tolloon na ci waxtu xéewal boo xamante ni amaana teewluwul xéewal ga ba sant ca boroom xéewal ga, cant ga Yàlla ca moom. Su ko defee nag ci biir noyyi yooyu ak waxtu yi, boo xoolee waxtu yi day mel ni ci bis bu nekk day daal di mat 24 waxtu yoo xamante ni nit ki war na koo mën a séddale ci yu bari. Li ci am cër daal bari na. Julli am na ci cër, waaw, moom lam ci am sax bariwut moom. Waaw, bu dee julli farata yi rek xam nga juróomi waxtu yi bariwut. Boo xoolee itam waxtu wu ci nekk la muy laaj ci nga def ko ba julli, mooy laab ak julli, julli ko ay rakkaam ba mat nga sëlmal, loolu itam bariwut. Waaye liggéey am na ci wàll. Liggéey fàggu lu lew, fàggu lu lew loo dunde, te dund buñ ko waxee lekk ak naan ak col da cay dugg. Fàggu lu lew loo dundale sa njaboot, loolu itam buñ ko waxee loolu da cay dugg. Loolu am na ci cër ci 20 waxtu yooyu ak ñeent. Noppalu am na ci cër, nelaw am na ci cër. Naka noonu itam jàng alquranul karim ak tudd Yàlla, la ma ne tudd Yàlla rek am na ci cër. Tudd Yàlla su ma ko waxee jàng alquran dugg na ca, jàng xasaayiti sëñ bi dugg na ca, wirdi yi nga xamante ni da ko digle woon yooyu dugg na ca. Waaw, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ca. Loolu sax moom duggaale na ci biir xasaayit yi. Kon daal xamal ne rek 20 waxtu yi ak ñeent tudd Yàlla am na ci ab cër. Naka noonu itam nemmi ko sa njaboot, waaw, jege leen seen bopp, yar leen ci yarub lislaam, ba saa yoo fi jógee ñu mën a taxaw temm ci di la ñaanal ak di la sarxel. Loolu am na cër ci 20 waxtu yooyu ak ñeent. Naka noonu itam am na jàng, jàng am na ci cër. Jàng alli wo moom day mel ni kenn du ko wéer, ndax sëñ bi xam-xam yi lañu digaloon ñu jàng ko. Bu dee ko am xam-xam lislaam war naa jàngaat yeneeni xam-xam, xam-xam yi àddina yi, xam-xam bi jàngale wàllu àddina. Bu ne xam-xam lislaam sax ñaar la, mooy xam-xam bi jàngale wàllu jaamu Yàlla, xam-xam bi nga xamante ni danga ci xame àddina ba mën cee sukkandiku ba mën a caa wut sa ngërëmul boroom. Loolu xam-xam boobu dëgg la, day niru xam-xamu àddina, waaye xam-xamu lislaam la, ndax mecc la, te su boobaa kon day daal di mujj doon fardu kifaaya. Loolu day ci daal di am ab cër. Waaye nag mu mel ni rek doomi aadama ci nelaw yu metti yu ko dal tax na bàyyiwut xel ci xéewalug 20 waxtu yooyu ak ñeent, ba léeg-léeg sax mu jël lu ci amul cër mu jox ko la ci ëpp, wala sax nag bu ci amee cër itam amu ci lu bari mu jox ko far la ci ëpp. Ma joxe ci misaal lu mel ni jumtukaay yu bees lu mel ni internet, te buñ ko waxee dugal na Facebook, dugal WhatsApp, dugal yu bari yu mel ni yooyu. Dëgg la, yooyu bari ci baax bari na, kenn neexute lim. Li ci nekk ci njariñ itam bari na, neexute lim. Waaye xamal ne ci biir 20 waxtu yooyu ak ñeent ab cër rek la ci am, ab cër la ci am. Boo ko defee nag doon na baax cër bam ci am nga jox ko ko, yamale ko fa, te yi ci des itam cër yin am nga jox leen ko, ñoom itam ñu jël seen àq. Bu ko deful nag lu dul lii nga xamante ni fi jamono ji toll dëppoo na ak bakkan lool. Nit ki mën naa toog rek yor téléphone am, dugg ci internet bi, ci misaal ubbi Facebook am, def ca diir bu yàgg Bu ca jógee ubbi beneen paasu Facebook, def ca diir, beneen paasu internet, def ca diir bu yàgg. Jóge ca dem ci WhatsApp, def ca diir bu yàgg ci waxtaan ak bindante message ak sa yónneente message yu ni demee, def ca diir bu yàgg. Day mel ni yooyu du yëg yàggaay ba, ndax day mbokkum bakkan, day mbokkum bakkan. Bakkan daa, boo ko xoolee ni ko Yàlla bindee, daa am yum bañ, mel ni xiif ak wéetaay. Te lii moom day faj wéetaay. Mën ngaa nekk ci àll ba gën a sori ne cundum mu di la wettali, mel ni yaa ngi ak junni nit. Su boobaa nag ginnaaw lu baax la te mënees na cee liggéeyal Yàlla, mënees na cee jariñu, mënees na cee jariñee. Doon na baax nag li mu am ci 24 waxtu yi rek nga jox ko ko, yamale ko fa tam bañ a ëpp, ndax bu ëppee yeneen yi duñ jël seen cër lañ ko war a jox. Bu ëppee jàng Alxuraan du jël cëram, jàng xasaayiti sëriñ bi du jël cëram. Te sax nag bul fàtte ne boo xoolee ci boo ubbee Masaalikul Jinaan, toog rek xalaat sa digg sa borom, xalaat ci sa bopp yow itam ci sa borom. Loolu ci xeeti ndog yi nga xamante ni sëñ bi indi na ko foofee, mu am ab bunt. Am na loolu nit ki da ciy nafare boppam, xamaat boppam, xam boppam mooy kan. Dëgg la, mën nga ànd ak sa mbokk di dox ci mbedd mi, taseeg meneen mbokk, kooko nuyu leen, laaj ki nga àndal ne ko kii mooy kan, mu wax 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 wax. Waaye boo fatu woon ci sam néeg ba xaaju guddi mu lëndëm lool, ab làmp tàkkut, ab malaaka agsi moo xamante ni moom day ñëw di la laaj sa bopp, jubluwul sax jël sa ru wala dara, waaye day ñëw di la laaj sa bopp. Su boobaa danga mën ngaa wax leneen lu bokkut ak li nit ñi xool aka njort. Kon nit ki daal war naa xam boppam moom. Ci biir xam boppam gi ci lay xamaale boroomam. Bu ñaar yooyu tasee nag ak taalibeem day daal di rafet, ak yoonu iraadatu as-saadi xam day daal di jàppandi, insha allahu taala. Kon jumtukaay yu bees yi nga xamante ni mënees na ca amee tuyaaba ju bari, am na buntu fo bu ci nekk boo xamante ni nit ki mën na caa tàbbi ba sori ca te du ko yëg. Ci kaw bu fekkee loolu li ëpp ci waxtu yu bisam da ko ko sédd. Kon daal sëñ bi daana tere, daana moytu lu am fo, fo mu bari. Wa dax ka ak ree, sëñ bi daana moytu lu ree ju bari. Fu mu toll rek, fu mu nekk rek di ree ci lu ko jar ak lu ko jarut. Maa taxarrukin, ànd ak ñàkk a dal. Taxarrukin ànd ak yëngatu ñàkk a dal. Waaw, nit ku baax day dal ci ay cëram ak ci xolam. Ci lan lay dal? Mooy ci bëggu Yàlla ak sëñ bi rek, ci bëggu Yàlla ak sëñ bi. Mooy daal mu yaru. Maxa taxarrukin ànd ak yëngatu. Kon sëñ bi da ko digal mu bañ a reeree ju bari, waaye mu yaru itam, mu yar ab xolam, yar xelam, yar ay cëram. Wala wa ak i caaxaan. Sëñ bi itam da ko tere mu moytu ay caaxaan. Mooy ay caaxaan. Ay caaxaan moom bu mu ko wax ci làmmiñam, da ko ndax bu ko ca waxee bu ëllëgee dana ko waxaat. Te ci kanamu sun boroom ak malaaka yi ak mbindeef yépp la koy waxee, te foofa ku fa def lu defuwut, yërmande Yàlla ñëwul, dana ko réccu. Bu mu ko déglu itam, bu fekkee mën na, am na ca coobare, am na ca, mën na ca dara. Waaye caaxaan daal bu mu ko wax, bu mu ko déglu, bu mu ko def, bu mu ko bëgg ci xol bi, bu mu ànd ak ña koy def, bu mu bëgg ña koy def itam. Ndax lu ci ne bu ko dalee ci yi ñu tudd, jàngoro ju rëy dal na ko ci xolam, te jàngoroy xol moo yées jàngoroy yaram. Wala idtiraab ak baj-baji, mooy ñàkk a dal, ñàkk a dal fu mu toll rek di yëngatu, kum dendel naan ko baal ma, baal ma, baal ma, baal ma yu bari. Mën na ko wax baal ma lu ëpp benn yoon. Ñàkk a yaru googu. Wa tataawula ak yuqamti ko ilaa tatallu'in jëm ci aji feeñ, ala xafiin ci aji nabu, mus jëlan ak lu mu mën di doon. Waaw kay, wa tataawula ak yuqamti ko ilaa tatallu'in jëm ci Feeñ ala xafiin jëm ci ala xafiin ci aji nëbbu. Ilaa tataloon jëm ci feeñ ala xafiin ci jëm ala xafiin ci aji nëbbu mus ji lan lu man di doon, dégg. Kon nee na sëñ bi itam ba tey day moytulu li ñuy wax dañ kumpa. Dama xam léeg-léeg wala fi nañ koy waxee far léeg-léeg mu faral di wute bañ kumpa. Mooy mbir mu nekk rek mu bëgg a xam na mu demee. Bari na lu nit ki di sàkkoo xam, moo xam lu muy sàkkoo déglu la wala lu muy sàkkoo gis ci ay bëtam, te fekk xam nga amalu ko benn njariñ, gis nga itam amalu ko benn njariñ, te lépp lu amul njariñ rek mën naa andi lor. Moo tax ku baax ki daan wax ne sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci lis rafetu lislaam yi nit ki mooy mu bàyyi lépp lu ko amulul njariñ. Kon daal bañ kumpal lépp lu xew nga bëgg a xam nam demee, loolu des caa war a yar bakkan. Moo tax sax sëñ bi nee na fa innahu naka loolu alaamatat taysi màndargam tooy la. Nga ne fa innahu naka loolu ba daa feeñ na alaamatat taysi mbir mu màndargam, mbir mu mi màndargam tooy, maanaam màndargam tooy la rek, moo waxee ko noonu mu gën a jàppandi. Wa xifatil xaqali ak néewum xel ak gàttu xel rek li man ñeel ka nga xam ne taxawata tàmm na ko. Nee na lii ma wax kat kum nekk ci moom wala benn bu ci nekkee ci nit ki na xam ne am tooye ngi noonu, am yambar. Tooy nag wala fi jëkkee daanañ koy jëfandikoo xëy na léegi, waaye tooyum ku ko ñu bari xam nañ ko, dégg nga. Te nee na itam màndargam xel mu nëx rek la ak xel mu demul fenn. Nee na moo tax yooyu ku bëgg Yàlla te tey wër ngërëmul sëñ bi war na ko sori. Kon xam naa soobu Yàlla mën nañoo taxaw foofu incha allahu beneen yoon.
Gaay.